Ci ñu seetaan ci Khass TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di kontaan ci janowaat ak yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg Khass TV, di ziyaar sama caméraman Dabaax si, di ziyaar ajaratu Mira Diop mi nga xam ne saa su ma xëyee moom laa àndal. Tey nag Dabaax, li may waxtaanee mooy kaas yi nga xamante ne nii dañ koy soxla ci weeru koor gi, waxtaan li nga xamante ne ni moo di thermos yi nga xamante ni dañ koy soxla ci koor bi, ndax ku ne xam na ni bu ñu nekkoon loolee lépp dañ koy soxla, muy kaas, muy baraada ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni dafay rafetal sunuy table. Tey nag damay waxtaanee ak loolu. Damay daal di dem ci ñi nga xamante ni ñoo koy jaay, ñoom it ñu daal di may wax seen xalaat. Est-ce que liggéey bi mi ngi dox? Est-ce que nit ñaa ngi ñëw di jënd si, rawatina nag ci jamonoy couvre-feu bi nga xamante ni ci lañ nekk ak coronavirus bi? Nañ dem daal di laaj ñi nga xam ne ñoo koy jaay. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ñu ngi leen di fay, ñu ngi sant bu baax.
Ñu ngi fekk fii ci marché Gueule Tapée. Tey nag li ñuy waxtaane mooy bagage yi nga xamante ni moo jëm ci wàllub koor, muy thermos, muy kaas ak yeneen yoo xamante ni dañ koy soxla. Ndax mën nañoo xam liggéey bi actuellement mi ngi dox?
Waaw, bon, comme ni nga ko xamee, daanaka feebar bi ñëw nii lëmbee àdduna te ñëw fii ci Sénégal, daanaka lam def ci yeneen gox yi moom la def ci suñu réew mi fii rek. Ba tax na daanaka lu ñuy wax ne économie bi daanaka dafa taxaw, maanaam su doxee nit ñee ko doxal, su nit ñi taxawee donc day taxaw. Donc daanaka loolu la ñuy dund daal. Waaw, maanaam yëf yi daal, boo buggee dégg dëgg daal, yëf yi doxatul comme ni mu daan doxee.
Heure bi daan na fekk nga jeexal bu yàgg, mais tey nit ñi bëgg nañ de, mais dañoo yorul. Waaw, fi ne nii kaas buy jar 400 dañ koy waxaale di la fay 250. Bëgg nañ mais dañoo yorul.
Ah, boo daan gis 10 de, ren ñaar ngay gis, ñett. Waaw, ndax bagage yi doxul ren, amul, boole ko feebar daal moo fi kii lu bëree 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 bëri bëri. Fu 100 daan dajee, mënoo faa gis sept yi daje mbala six yi daje. Benn benn lañ fiy ñëw, ñaar ñaar. Waaw, ndax ñëpp feebar bi moo tax daal ñëpp ragal nañu.
Bu ma doon xëy di am 1000 ci jamono yu neex ya, tey daanaka bu ma amee 1000 francs mooy alhamdulilah, sant naa Yàlla bu baax. Ndax am na ñoo xam ne sax ñoom far tijjiwuñu sax bay liggéey. Ñun nag xëy na Yàlla dimbale nañu ba léegi suñ marché, ah, ñu ngi xëy di wàcc heure, ah, di ci foraatu as tuut.
Ndax mën nañoo xam ndax bagage yi ay bagage yu beex la wala yu yàgg yi ñoo fi nekk ba tey?
Waaw, am na yu jot a wàcc, mais nam daan wàccee wàcceetu ko léegi, wàccewu ko ren. Waaw, xam nga yeneen at yi ak at yi bokkuñ, parce que ñu ngi tëj frontières yi, yow munoo conteneur yi duggatuñ daal. Comme maam yi nga xam ne ñoo duggoon yooyu moom lañ wàccee, mais ren moom daanaka mooy loolu.
Are boo xam ne dañu interdire nit ñi dem tukki wala yu mel noonu, donc forcément, ah, bagage yi waroon a ñëw dootul ñëw. Te kon bu ko defee si kanam tuuti sax, bu lii continuer, amaana buñ demee ba si kanam xëy na yenn bagage yu bëri dina manqué.
Man moom ren moom awma benn commande, ndax dama gisul ku ma jaay. Xam nga ku la ñëw di la bàyyi xaalisam, fi ne nii amul xaalis bu mu la bàyyee. Te ren daal moom ku ne xam ne daal mu ngi noonu daal. Waaw, dara doxul.
Mais est-ce que kaas yi nga xamante ne ñi ngi jar 400, ngeen koy ñu lay wax 250, bu ñu wàccee prix bi, ndax yéen di ngeen jaay?
Non, yow doo mën a jaay. Instant bi yow boo jëndee 300 di dàq 100 francs sax day të. Instant bi fooy obligé nii mooy delloo ko ci prix li nga ko jëndee woon, moom nga koy jaayee, wala nga dagaat fukki dërëm yi jaay ko, parce que bu desee ci yow, yow mënoo koo delloo fi nga ko jëlee woon, denc nga ko mën a def. Te lii du sa liggéey. Ñun fii lañ doon jaay, mais dañ ñoo yëkkati. Léegi da ngay ban a tëdd moo la dugal si lii nii, mais après pertement la lay mujj jëlal, au lieu nga gagné da ngay perte.
Léeg-léeg sax événement dañ naan yéen da ngay yokk seen bagage wala affaire yooyu, mais bon, du loolu, ndax ñun avant événement ñu ngi fi, après événement ñu ngi fi. Donc client bi lañ am, donc satisfaire client bi lañ am quoi. Ndax lii événement day jeex, après événement mu ngi fi. Soo jaayee client loo xam ne xëy na cher na, mu dem gis ko feneen mu gën a yomb, boo deful ndànk di nga ko ñàkk. Waaw, loolu mooy wax ji.
Ndimbal li si état waxoon lépp dara amul si. Location yi sonal nañu, ndox sonal nañu, courant sonal nañu. Waaw, da ngay gis koo xam ne day xëy ba ngoon jot mu wàcc, lu mu reeree am ko def ko problème. Nga war a génn dem liggéey, jëndi reer, doo ko mën.
Foo toog ñun la du fii jugal, moo waral jeunes yi di yéeg di jël di dem Maroc di traversé ba dee, parce que seen réew gisuñ ci seen bopp. Te ku amul yaay da ngay nàmp maam, boo ko amul nàmp biberon, boo ko amul nàmp say baaraam. Fi ne nii nag loolooy fi sës. Booy bañ ñoo dee de, bëgg ñoo dee de, bakkan ñëpp ko bëgg, mais da ngay dem ba dootoo xam foo jëm.
Après nga def li fi sës. Li fi sës mooy jaar nii mbëkk dem Maroc, mbëkk dem Espagne. Boo dundee baax na. Da am na foo toll si àdduna da ngay yemale dee ak dund. Mooy li dal jeunes yi nii fi ne nii. Xoolal fii ba fële, foo gis dañuy toog, ñëppay toog, bëgg nañoo liggéey mais lu dara doxul. Loo yëngal du dox, loo def sa xaalis mu seey. État yi dañuy toog di la xool. Loo ut yaa ko amal sa bopp. Dimbal amatul, kenn dimbaleetul kenn. Xam nga naaj bi ni mu tàngee, nga ñëw taxaw fi nii, nga jaay wala nga jaay bañ a jaay, métti na trop. Mais suñu état yi war nañoo dimbali seen jeunes yi réew ñu toog fi nangoo liggéey. Moo waral jeunes yi génn dee ba jeex.